Gis ngeen kayit yi ñu leen di jàppee nii, yu ndaw yi nii, feu rouge bi kii rek nga war a jàdd, yooyu yëpp den koy dajale. Yooyu yëpp den koy dajale. Bis booy uti green card, den koy teg sa kanam. Waaye da ngeen di ñëw, au lieu que ngeen jéem a jàng, jéem a xam dëkk bi, bokk ci dëkk bi, xaalis ngeen di lijjanti ji. Xaalis du weesu. Billaahi wallaahi tallaahi, soo amee xam-xam, xaalis ñëw. Xaalis du weesu. Jéem leen a liir, jéem leen a xam dëkk bi, moytu leen Gambien yi, moytu leen Sénégalais, moytu leen Mauritanien. Soo demee Ohio, yéen a ngi fa dajaloo bëree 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 bëri. Koo ci ne xam nga diw, mu ne ñoo dëkk suma ginnaaw, fii la dëkk. Ah, man dëkkuma kenn, maa ngi ca biir tubaab ya. Benn dëkkandoor laa am, mooy suma doomu ndey. Bu ma feebaree xam na, bu ma ñaqee xam na, fu ma nekk xam na. Jabaram di togg may lekk, pare naa ci. Lu may doyee community gambien, community sénégalais? Lum la yàqalu du la ko defaral. Te xoolal jee Astu rek, bi mu duggee ci ndaw si, parce que mu ngi woon ci biir communauté sénégalais, xam neen ne dafa fay américain sëy ak moom pour am kayit. Coow loolu génn na, bu ko jëflante wutoon ak sénégalais du ñëw ci internet bi. Te xam neen américain bi. Te fu mu nekk, bu coow lu jógee, jëkkëram jëlee, mu jëlee Italie indi ko fii, moo jur doom yi. Bu ñu defee test ADN, kii ko jur. Kon këlee mu doon sëyal la. Su la neexee, loi Amérique, mën nga sëy ak sa jëkkër dem am ak keneen doom, du délit. Waaye su fekkee den ne da nga amoon jëkkër, da nga fay nit pour kayit, investigation bi bu wanee ne sa doom yépp kële leen jur pendant temps bi nga xam ne yaa ngi sëy ak moom, dafay wane ne kon kii mooy sa jëkkër dëgg, kële fixe ba ñu waxoon ne kayit la dëgg la. Mais nag du délit nga am jëkkër dem keneen laal la, du délit. Dama bëgg ngeen di xam li may wax. Bu la neexee nga sëy sëy bu a bona fide marriage, dem ci Cheikh Ahmed Cissé mu tëddee la, nga am doom muy doomu Cheikh Ahmed, yàqut sëy bi. It's not illegal in this country. But su fekkee da nga am arranged marriage, time boo xam ne yaa ngi sëy ak sa jëkkër, ñu pare ci arranged marriage bi, nga indiwaat sa jëkkër, ngeen dëkkaat, ñu def test ADN, moo jur xale yépp. Su boobaa dafay wane benn Kenn xamu ko. Dëkk bi dafa goredi. Dëkk bi dafa bari ay nit ñoo xam ne dañu foo. Am na paa yu am New York 15 ans. Kan lan moo leen rey? Ñëw rek laajte kenn idée, mu jox leen idée bu bon, seen kayit yi mënta génn ba tey. Tubaab bi duñ leen dàq, ci dëkk bi lañ leen di bàyyi rek, ngeen di wër rek. Bu ngeen màggatee ñu ketal leen ngeen ñibbi, wala ngeen dee ñu dugal leen ci bagage yóbbu suli Sénégal. Man xaritoowuma. Bu ñu amee intérêt bu ñu war a dox, neen ko dox. Buñ ko amul, toogal ma toog, neen déggante téléphone. Amérique dafa am réalité, dafa am nu muy doxe, am lu mu laaj. Waaye yéen da ngeen di toog di déglu ay, yow xibaari Amérique war nga koo dégloo ci Mafal. Man sénégalais lu leen dal? Xibaaru Amérique yow ci Mafal nga ko war a déglu. For real? Non, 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 non. Man ñii ñëpp nekk fi nii di jéem a jaay loi beeg ñoo ko xam. Man uur na ma uur Yàlla ne li ma liir man ci Amérique, maanaam parti yi ma intéressé, buñ ci toogoon di waxtaan, mënuñ maa wax lu ma xamul. Waaye nag Mafal mu ne maa mën sa baay, dëgg la kay, suma baay mënul dara. Waaye nekkul TikTok de di joxe faux news. Mafal, yaa mën suma yaay, mën suma papa, suma askan yëpp yaa ñu mën. Léegi may ma ma live nag, boo taalee mën nga maa tontu.
Fii moom may ma rek ma live. Boo defee demande, Heaven, su defee demande, jëlal ma ko mu ñëw. Su defut demande, bind rek, su dee ci lay yem rek na ma baal. Mais su defee demande, yéegalal ma ko fii ñu waxtaan. Suma xarit bu xattaaral.
Lenn rek laa am lu may wax ak yow mooy persona non grata à New York. Li nga wax lépp enregistré naa ko te di nga ko waxaat ci màggu Yàlla. Xaw ma ku nekk Amérique de, ku nekkul Amérique de, mais ku nekk biir New York, Amérique, baye boo foo mën a nekk, ñu takk ma dugal ma prison. Waxoon na def nga ko benn yoon, bàyyi mu jàll. Deuxième fois nga defaat ko. Cheikh Ahmed Cissé, sequma ak yow looy tegee sa plateau di tudd sama tur. In a legal way, mën naa laa topp suula. Dama bëgg nga déglu ma bu baax fi ngay ree. Sequma ko ak yow, maak yow bokkuñu yoon, nawloolu ma la. Sa histoire ak yow ak Dieye Astou, gérer ko te nga wax li ngay wax, gérer sa life. Ba ma paree ci yow laa noppee tudd sa tur, parce que nawloowu man te maak yow. Li ma lay wax nag, li ma lay wax fii laa ko taxaw wax, te li ma wax sama avocat benn mooy naa la ko waxaat: bul tuddaat sama tur, ndax li ngay wax yëpp ay fen la, ay fen la. Yow déjà, yow un, yaa ngi ne li da nga dégg anglais, nga wax li Bank of America wax. Est-ce que déglu nga sama vidéo ba mu jeex? Demal nga déglu vidéo ba mu jeex. Li nga wax ci vidéo, li nga wax nii, li nga liir laa wax. Déjà yaa ngi fen ba pare di nga ne ma damay fen. Yaa ngi may tooñ. De deux, un, de deux, nga ne man li may maye ci ay gaynde dama ko jëndee ak application. Cheikh Ahmed Cissé, su ma la woon prouver ko tey jii ni ñuy toxal fii rek, fan nga koy prouver? Est-ce que mën nga am preuve tey jii ni bii wane na sa aqulaay taala que ne yow li ngay wax dëgg la? Mooy nga fekk gor muy may ay nit, xamoo fu mu jëlee alalam, nga ne kii ci application la ko jëlee. Loolu ban tooñ moo ko gën a kawe? Bëgg ay live, nit ñi di la topp ak nit ñi di la applaudir ak yaa ne ci dëgg, bu mu la tax a fen. Ak tey jii ne naa la xamal dara de, mën nga taxaw nii lamp yi tiim la nii ne ngay wax de, mais après tey jii bu ñu jàkkaarloo ma ak yow wala keneen, ñi nekk fii kenn du fi nekk de, 4000 personnes kenn du fa nekk de, ma ak yow la. Te su ma la toppee ci liggéey yoon, jël sama avocat, du su ma la suwee, xam nga amoo loo ma fay. Bugguma egg ak yow foofu. Bu tuddaat sama tur, loolu la am li may wax. Wax naa la ko ñëpp di dégg. Yaa ngi may to déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, yaa déglu ma. Woo naa Sali, expliqué naa ko ci suuf, woo na la ngay dof dof lu continuer di wax. Billaahi wallaahi laa lay wax de, bis boo continuer te si fii laa la koy waxee, nga continuer di tudd sama tur, I'm gonna go in a legal way. Te lépp lu la ci fekk nga xam ne amul bu ma kenn ñaan, sequma ko ak yow, tooñu ma la, sama yoon nekkul ci yow. Gérer sa li ngay gérer, waxal sa wax, mais bu ma tudd, bu tudd sama tur. Don't mention my name again on this fucking live stream. You hear me? Don't fucking say my name one more time. I'm listening to you. Don't fucking, Cheikh Ahmed Cissé, don't fucking say my name again.
Léegi mën naa wax.
Te war a listen, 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 listen. Li ma lay wax mooy li ma lay wax te billahi wallahi tallahi. I talk to my lawyer. Woo naa Sali, woo na la. Continuer. Billahi wallahi tallahi, continuer.
Léegi mën naa wax wala ma noppi ba tey?
Non, man amul la, damay wàcc bàyyi la nga continuer. Amul leen lu may wax ak yow.
Non, non.
Amul leen lu may wax ak yow. I have nothing to say to you. Sequma ko ak yow. Non, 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 déglu, déglu ma, déglu ma.
Non, xaar, non.
Sequma ko ak yow. Non, sequma ko ak yow. Non, non, non. You've been going for too far and
Da ngay déglu nag, soo ñëwee nga ma wax. Soo ñëwee, non, bu leen ko wàccee. Mafal, yow su dee góor buy koddal nga, bi nga ñëwee di wax ma noppi ci suma live, ma yégal la ci live bu mësta amee ni nit. Danga waroon a taxaw ak sa koddal bi nga déglu ma, man ma wax la la ma lay wax. Dama lay wax dara ci àdduna yëpp seetaan ko. Yow soo ma porté wut plainte doo góor. Te bépp doomi aadama bu la ñaan, yal na ko Yàlla yóbbu safara. Doo am ndam ci man ci àddina, doo am ndam ci man ci àllaaxira, te damay continuer di tudd sa tur. Doon yambar nag weesuwul nga toog ak sa moromi góor wax mu déglu la nga daw wàcc, parce que amoo fiti déglu ma. Soo amee fit, defaatal demande.
Ñu jël la. Nga teg sa cott bi, déglu ma ba ma pare. Yow Mafal, amuloo jom. Fenkat bu sérieux nga. Tekkiwuloo dara démb ak tey te doo tekki dara. Li nga wax ne maa ko defoon, dangay fen. Yow, man ak Kaliphone la Pape Diouf jubale, nga jël suma image taf ko ci internet bi. You take my picture. Nga taf ma, waxuma la dara. Ma ñëw tontu la, nga daw res, nga naan maa ko defoon. Yow ngay fen di duul, nga fenal Bank of America. Yow ba ma porté wul plainte, baaluma la ko. Te maa ngi yëkkati suma loxo ndeyjoor di waat. Xam nga Amérique fii munoo porte plainte te xamoo adresse am. Maa ngi yëkkati suma loxo ndeyjoor di waat. Yow boo ma texee, ma yónnee la suma adresse pour sa plainte mu ñëw. Te bul dellu ginnaaw. May ma tuuti kosongo yow. Mafal, bul dellu ginnaaw. Bul ma baal, bul bàyyi. Mu naan no, I talk to my lawyer. Yow kuy sa lawyer? Sa immigration attorney wala sa legal adviser wala lan? Ban façon lawyer nga am sa mënoo ko déterminer? Ngay fenkat bu sérieux di duul. Baaluwuma la de. Hey, Sali Jóob, kooku suma doom la. Du suma kilifa ba nga may boole ji si moom. Sali suma doom la, kooku suma taalibe la, maay kilifaam man. Sali moo la war a tooñ nga boole ko ci man, man amoo koo may booleel. Demal ci loi. Te nag bul dellu ginnaaw de. Dama ne doomi aadama bu la ñaan, Yàlla na ko Yàlla rey mu dem safara. Yónniwuma kenn. Te man duma la boolee kenn. Man maa lay toppatool suma bopp. Man duma la boole de, duma la porter plainte, du man maa lay ñuusal suma bopp yow. Nga bëgguma sonnal fi naan Mafal da baaba, yow laa wax. Yow ngay duulkat, nga dem taf suma photo fii wax lu la neex. Dama la cee topp. Who give you right to use my image? Yow da nga xam dara. Ma sa live fi 5 nit yooyu, ma yéegal la ci live fu 4000 personnes, nga wax ba pare di daw. Defaatal, defaatal demande nga ñëw. Defal demande nga ñëw. Yabaate bu bëgg a dee, xamuloo sa bopp. Mu naa ngee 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 di am looy dul. Yow xamuloo sa bopp. Yow nga dem duulal Bank of America, may défendre Bank of America, nga ne man ngay plainte. Ah, Mafal, plainte ma waaye yow tam. Yow de boo ma plaintut sa baay juru la, Mafal. Soo ma plaintut sa ndey jurut la. Yow wér nga. Defal ma pétition. Borom pétition bi. Defal ma pétition. Yow man ma lay ruube. Nga ñëw fii naan defal ma pétition. Du yaay borom pétition. Léegi bàyyil Kaliphone. Yow léegi am nga guerre. Léegi nag Mafal, Kaliphone dafa sori, mu ngi Paris. Ñëwal ci man. Maa ngi fii toog. Yow léegi am nga guerre. Bàyyil pétition, ñëwal ci man. Yow nit nga. Yow nit nga. Yow nga ñëw ci live bi di menacer suma ay nit. Yow yaa ngi ne soo ñëwee New York dootoo ko defati. Léegi man su ma ñëwee New York oto fàdd ma, yaa ma menacé. Hey, man ngay jëflantel de, Mafal. Fais très attention ci man. Man ngay jëflanteel de. You don't deal with me in this way. Ah, yow tamit. Ataay bi neex na rek nga ne tànk laa koy fuurale. Bu ma fontoo de. Bul ma fontoo. Yow sa gaynde yi ngay maye, gaynde application la, du gaynde xaalis. Du gaynde xaalis. Lii laa la wax. Yow kay nee naa la bu ma ñëwee New York, bu ma ñëwee New York, yow indil sa téléphone nii ngay maye gaynde, may xool ñu koy dagg sa Apple Pay. Xam nga gaynde boo koy maye, Apple Pay moo ko war a maye. Xaaral ma wan, xaar leen ma wan leen fii nan ngay jëndee, nan ngay mayee gaynde. Xaar,
Relief from migraine pain so she can get back to everyday
Ah ah, yow may ma nii, yow nga may on nii. Xaaral ma wan leen nan la ñuy mayee gaynde, ngeen comprendre. Gaynde nii leen koy mayee. Gis ngeen nii, gaynde nii leen koy mayee. Xaaral, ana gaynde bi? Waa, ana gaynde bi? Gis ngeen, gis ngeen, nga def nii. Aha, xam nga 250 la. Après 250 da ngay fayaat yeneen 150, muy gaynde bu ndaw bi. Léegi soo defee nii, da ngay dugal sa Apple Pay. Léegi Mafa, yow payment cancel. Nii la ñuy jëndee gaynde. Yow gaynde application nga am. Ban nit ku tekki dara, ku jëriñ dara ci àddinaam, mooy ñëw New York bii liggéeyoo lu mooy wat benn bopp bu nekk $20, nga dajale loolu ba mu mat $500, $400, nga dajale ko ba muy eight $400, nga dem maye ko ci internet bi mu dem just like that. It doesn't even sound well, it doesn't make sense. Mais dafa am application yoo xam ne tey am na noo koy defee, am noo koy utee ak noo koy defaree. Da ngay am gaynde, day indi gaynde gi mu ne ah, fekk du xaalis. Du xaalis, mais jeu bi yéen coach amoon si étoile yi mu doon joxe, ngeen foog ne loolu xaalis la. Loolu ñaata million la? Application la. Waa ji ci boppam am na boo xam ne Bousso moo gagné. Da ngay xool score bi ba mu yàgg, score bi dem, mais nandite la. Man li ma doon seetaan ak li nit ñi di seetaan du benn. Am na benn moment dafa tëj score bi pour motiver Sénégalais yi. Ah, du ngeen ñu may? Open the door for her. Loolu dafa demeewul noonu. Mayekatu gaynde bu ko am, mayekatu gaynde bu ko am, boo xoolee jëmmam xam ne kii war na mën a maye gaynde. Application la. Ma xam ngeen, yéen xamu leen benn WhatsApp bu tuddoon GB WhatsApp. WhatsApp boobu, bu la nit yónnee message, bu ko supprimer sa message bi day des ci yow. Xamu leen ko? Benn application bu ñëwoon GB WhatsApp, nga xam ne mën nga ko def mu xonq, mën ko def mu rouge, mën nga nekk en ligne sax te WhatsApp bi du connecté en ligne. Très bien. Mbi ab façon application yooyu, xam nga du application WhatsApp, yeneen application la. Waaw, mbiri gaynde bi noonu la demee. Man den ma koo proposé, ma ne déedéet. Man su nit di def dara ba mu neex ma, dama bëgg a jël xaalis bi ma liggéey may ko ko mu sedd suma xol, mais man bëgguma loolu. Ñaareel ba, 200 euros, foo bëgg hôtel ci àddina ñu daggal la fa hôtel, nga dëkk fa semaine. Àdduna bi lu bari diil la. Li ngeen di gis nii seen bëti du dëgg. Waaye yow Mafal, képp ku la xam, nekk ak yow New York, di dem ak yow, di ñëw ak yow, xam na ne amoo $5000 boo mayee. La preuve, Mafal, la preuve, yow ku bëgg Sénégal nga, loolu moom dama la koy nangul. Nit ku baax nga, vraiment patriote bu mag nga, vraiment. Ban Sénégalais moo mus a jaaxle nga yëkkati $5000 joxe ko? Mais mën nga mayee lion yu toll ci $10,000. Ban moo ciy Mafal? Mbëggeel bi nga bëgg Sénégal, Sénégalais musul jàmbatu, amul kenn koy fayal luwaay, amul kenn koo fayal avocat, amul benn Sénégalais boo yëkkati $5000 teg ko loxoom. Ba ngeen bëggee maye, Malick Naar a ñëw joxe $5000. Waaye ci internet bi mën nga maye lion yu toll ci $10 000. Kon nga xam ne suma wax ji bu doon fen sax am na lu ko justifier, astumalaak bi ma xamee lu may wax. Li ma leen di wax dama ko xam. Logique nekkul ci loolu. Yow da ngaa bëgg Sénégal, patriote bu mag nga, yaa ngi xeexal patriote ak sénégalais. Kañ nga mës a génnee $1000 jox ko benn sénégalais ne am dimbaleel sa bopp?
Ban Sénégalais moo soxla billet d'avion nga jëndal ko avion na ko demal dëkk sàngam? Yaag ñoom a yem, da ngay góorgóorlu, ñuy góorgóorlu rek. Am na nag ndam loo xam ne kenn mënu la ko bañal, mooy sa temps bi nga am yow ak sa visibilité bu ndaw bi nga am, même 100 personnes ñoo lay seetaan, def nga ko ci Sénégalais yi. Wax dëgg rek dafa neex Yàlla. Man duma toog fii di la fena la, duma la raay, luy dëgg dama la koy waxal. Loolu moom yaa ko def. Mais nag musoo génnee 1000 dollars yu ànd maye. Amul. Maa ngi dégg ñenn ñi naan non affaire credit card. Kaa leen ma wax leen dara mbiru credit card. Mbiru credit card yi, nit ñi dañuy dóor credit card di ci def lu nekk, mais du credit card bu ñuy fay après. Credit card u jàmbur la. Waaye Amérique bii nga build sa crédit ba mu baax, you will never take your credit card di spend $10,000 ci ay lion, bu weer bi dee nga war koo liggéey fayaat ko. Loolu, hey, ñun Amérique la ñu dëkk. Nit téye credit card jënd ci lion doesn't mean moom moom credit card bi. Yéen tamit fii lañ dëkk. Nit mën na téye credit card nga gis ko mu ciy soppin lu ko neex. Fii lu nekk moo fi am. Am na yoon bu baax, am na yoon bu bon. Waaye ban nit mooy nekk Amérique fii build sa credit from 300 to 840, defar sa crédit ba mu baax, nga jël sa credit card di ci jënd ay lion di ko mayee ci àdduna bi? Loolu amul. Dëkk bi ñett moo fi am: crédit bu baax, amuloo crime ak paycheck bu duuf. Ñett yi mooy Amérique. Bu sa paycheck duufee, amoo benn crime, sa crédit baax, bu la neexoon nga ne Obama yow laa bëgg a dëkkal, banque yi dañ la koy jox nga dem dëkk fa. Yii mooy Amérique. May leen ñu sunu jàmm. Fii den koo xam. Sa crédit su baaxee te sa payoor duuful, am na yenn yi privilège doo ko mën a am. Mais nga am 850 crédit, am paycheck bu duuf, amuloo benn crime, amuloo felony, loo bëgg a am ci Amérique danga koy am. Amérique noonu lay doxee. Ku la fi ëpp alal rek, ñett yi la la ëppale. Yaay gis Amérique nit koo xam ne mën na laaj këru 5 million dollars ñu teg ko ci loxoom, te boo ko doon génneel 1000 dollars amu ko. Yaay gis ku am 1 million bu teew mënta jël këru 1000 dollars parce que amul crédit, amul paycheck, duñ ko jox kër. Te mu ngeeg 1 million dollars, waaye du mën a fay, du mën a jël kër loyer parce que amul crédit, amul social, amul paycheck. Kooku mënta jël kër. Nga gis ku amul dara, paycheck am lay xaar, la mu waroon a lekk yëpp lekk na ko, mais crédit am baax na, kooku day dem ñu jox ko këru 5000 dollars. Dëkk bi dafa am nu muy doxee. Bu leen jaawale ay credit card yi. Credit card yi nii ay dóor daf ci am de. Waxuma ñëppay dóor nag, sañuma ko. Waxuma ñëppay dóor, mais dafa bëri ñuy dóor ci credit card yi. Labaj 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 dóor, am benn credit card bu am $100,000, nga mën cee def lu la neex. Loolu dafay am. Loolu dafa am. Yéen xam ngeen, am na ñoo xam ne tey ñi fi nekkoon fii Amérique, làmp yi di tàkk ak di fay, mais mënatuñoo dugg Amérique. Génn neen, suñ ñëwee prison leen jëm, duñ fi duggaat. Credit card yi is the fastest business, waaye dafa illegal. Buñ la ci jàppee, IRS nga amal problème. Boo amoon passeport sax mën neen koo nangu. It depends on sa crime. Te dañ lay jàpp, tëj la, nga subir conséquence ba pare ñu génne la dëkk bi. Am na ñu ñu tëj 10 years delloo leen Sénégal. Am ñu ñu tëj 8 years delloo leen Mauritanie. Ñi ñu tëj leen 5 years delloo leen Gambie. Kon credit card gaaw na, mais wallahi dafa illegal. Waaye Amérique, dinaa leen wax benn jikko bu muy jàngal nit Amérique, mooy loo mën a yàq-yàq xaalis, bés boo ñëwee Amérique ba liggéey sa xaalis, dootoo ko mën a yàq. Amérique, Bu yeboo nekkal Gàmbi di may lu la neex, di def lu la neex, amul benn problème. Waaye bés boo duggee ci dëkk bi ba dëkk bi laal la, laalaat la, ñaf la ñaf yu baax, dëkk bi caw la, cawaat la. Billaahi wallaahi tallaahi, bala nga maye 100 dollars xalaat. Xam nga lu tax? Dangay am di baax di baax ba weer bi dee nga war a fay luwaay, amoo koo leb. Ñi la signal duñ la yërëm, duñ la baal, buggu ñoo xam lu la dal. Nga koy lijjanti. Gis nga mettit boobu ngay dal ba amoo foo dëkk, bañ evict la, nga fanaan ci mbedd mi, moo lay yar ba nit dina feebar sa kaw nii war a dee. Billaahi nga téye sa xaalis te bonoo, waaye boo ko fajee mu wér, yow yaay mujj dee. Te ku nekk sa bopp ko gën a. Amérique dafa am réalité, maanaam Amérique ak kaso ñoo yem. Kaso duñ lay dóor de. Boo duggee kaso kenn du la laal, kenn du la dóor, garde yi duñ la dóor, duñ la def dara, dañ lay bàyyi rek. Waaye gis nga bu ngoon jotee bañ tëj la, mu leer la ne mënoo génn. Suba ñu génnee la 2 heures de temps, ñafaat la ci biir, tëjaat la, da ngay toog rek yuuxu, wooy lan la, kañ laay ñibbi? Waaye Amérique da ngay ñëw di jaay baax, doo am financial discipline, loo liggéey, allo, na nga def, maa ngi lay yónnee 200 000, ngay yónnee rek. Nga dem benn taare ñu dàq la liggéey. Weer bi dee gaay fëgg la, gaay dañuy teg, dañuy mottali luwaas. Ngay okk bopp fu ne nga dugg, ñu ne la baal ñu ko génn, indi beneen ñag mu dëkk. Parce que dëkk bi moo amul yërmande. Li Maroc naan darhamuka yarhamuka, sa alal mooy sa yërmande. Kàddu googu Amérique la nekkee dëgg. Sa dërëm ci Amérique mooy sa yërmande. Donc dëkk bi noonu la tëddee. Kon bu leen Amérique moom, dinaa leen wax dara. Lenn tam seetlu naa ko Amérique. Ñi am dëgg ba liw, doo leen dégg mukk ñuy def bruit. Ndax bu ngoon jotee ñu ngi seet fuñ tëdd dem noppale ko. Bu suba jotee ñu ngi seet nuñ liggéey. Doo leen dégg mukk ñuy ratatati di wane ne am naag mën naa di mayee lii. Loolu moom maa dugg ci dëkk bi seetlu ko. Boo demee New York, ñi fa gën a am, nga xam ne ñoo téye genn wàllu New York, boutique yi dañ koo mooma moom ba kenn xamatul lu ñu moom. Kenn du leen dégg ci bruit. Live bu jot nag ñu ngi koy seetaan toog, lu xew xam neen ko, mais duñu wax. Loolu man seetlu naa ko Amérique. Coowkat yi ngay dégg Amérique yëpp mooy suma masque, seen nelaw doyut, ci appartement bu ndaw la ñu dëkk, dañ leen héberger. Moo tax ñu ci bëri ci Amérique ci mbedd mi la ñuy defee vidéo ak ci biir oto yi. Ci mbedd yi la ñuy defee vidéo, di dox di dem. Amuñ sax oto buñ dawal, ñu nga xëy rek waaxu. Gars yi, salaamaaleykum gars yi, mbedd mi ñëpp di romb di dem, parce que fii mbedd mi kenn moomu ko. Amérique neexul.